Boy, i ka dindiŋ fenu je buloo kono.
Bari feŋ te mu, niŋ i futa airport faŋo to doroŋ a banta. So, muŋ ne ke moo la, a ka depression le ke moo la, because i ye a loŋ ko outside, i ka meŋ, i ka i fayitandi ɲaamiŋ.
Ali maŋ meŋ understand, Gambia.
Waati be soto de, i be taa raŋo ke la airport le, niŋ maalaŋo be ke buloo.
Niŋ i ye a je bii, cagoolu be siyaariŋ.
No, jaŋ fanaŋ fake life le, because jaŋ kay moolu ka mobile taa ɲoo bulu le, ka feŋolu taa ɲoo bulu ka taa Africa.
I kana doo faŋo je ka fo ko boy, doolu bi jee, moo jamaa bi jee, wolu ka nataaloo post bii, ka nataali la mobile dat, moolu la ke nataali ye a kii ne. Niŋ pate na post. Wo moolu fanaŋ bi
jee. Social media kaŋ a diyaamoo sera sigi. Billahi wallahi.
So you understand what I mean?
Wala nan to la airport.
Bari, Mama
Jamaa be jee ŋa be luwo lii Kenya, i ke be kewol ka fo no, bari ŋa ba
jigéen itam dañ war a blame góor yi, parce que tey jigéen bu taxaw si mbedda te góor ñëw mu ne la ñaata.
Thank you.
Taxawkati mbedda yi dinañ wàññeeku. Waaye soo gisee jigéen ñi, suñu waxee si jigéen ñi, dañ wax si góor yi, parce que jigéen ñi tey soo gisee tamit ñuy am fit bi di taxawal di dem jaay seen bopp, góor yi ñoo tax.
No, waaye jigéen dafa war a xam value ayo lady, parce que jigéen dafa war a xam ne lu mu yor, góor su ko buggee, you should work for it and you should hustle for it.
Bad girl, xam nga tey, nañ leen waxante dëgg rek. Gis nga waxtaan tamit dëgg daf si bokka. Yeah. Tey maybe ñun am nañ opportunity pour ñëw Europe.
No, I remember,
I was born and raised half of my life in Gambia. So I was a victim. Yeah. And my mom didn't even know what I was going through. My mom, I couldn't even be like so brave to come out and said, "Okay, Mom, this was what was going on." Yeah. But lii si society bi la bokka. And this is where all these things comes from. We are not actually seeing the reason why these things is actually leading to this. We have to blame. When it comes to blame, su ndox bu dem ba tuuru jeex na, mënu leen koo ekkati, mënuñoo for ndox boobu noonu. So it's about, like, educating the kids now, not putting the blame on the kids. And this is where I'm coming from. Yeah, I might be a victim. This is why I wanted to be part of this conversation in the first place, because I feel like the voice, you guys have a voice, and these are what kids needs right now. Lii la gaay soxla for them to actually be who they want to be. Yeah? Mun nañoo ñëw fii nii ñu yuuxu wax leen ne, oh, lii ak lii ak lii ak lii. But is it gonna help out? Is it really gonna help out? This is what I'm talking about. Ñun mun nañoo fortunate today to be here. So maybe sometimes, like, okay, life is a bit less hard.
Okay, Sarah, let me answer you. If you said you are a victim, I'm sure that if we are all talking about Gambia, most of us are victim. Gambia, poor are many than rich. I don't know if you understand that. The wealthy people are in Gambia are so less than the poor people. I can say Gambia is one of the poorest country. We can all agree with that. Just that Gambia is a type of country we all help each other. You understand what I mean? Even no matter how difficult you're going through, like whatever you are going through, there's gonna be somebody who gonna help you in private. Don't want anybody to know about it. We always cover each other and we always got each other back. But when we are talking about the difficulty and the struggle, nothing compares to this Europe, especially if you are a refugee or you're a foreigner in this country. In Gambia, no matter how much you are struggling, how poor you are, you will be able to have something to eat and you have a place to sleep. But here, we have to work. Without work, you're gonna end up on, no, I'm coming. You're gonna end up on the street.
So when I said I'm a victim, Here, what I mean?
hold on, I'm coming.
But
I'm coming here. You have to struggle. You have to hustle. You have to do everything possible to survive. So if we know that in Europe, yeah, I can say that to be a prostitute is even benefit than here than in Africa, especially in Gambia. Because you can be a prostitute and still you have to go to the hospital to have your checkup and see if everything is okay or not. You understand? Sometimes you can be in a situation that you don't even know what to do.
Boy, bad guy, nañ leen anga Suruwaa kaŋo fo, boy, Suruwaa diŋolu le be jii, anga Suruwaa kaŋo fo.
Ok, fii, xaaral, gis nga France fii, xaaral, gis nga Europe fii, mun ngaa nekk si coono bi nga xam ne lu lépp mooy ñëw sa bopp. Dangay xalaat cagantu, dangay xalaat pour dem sàcc, dangay xalaat pour jàppantoo fee, lépp mooy ñëw si sa xel. Daa si yow la dépend daal, si yow la dépend bi nga xam ne yow moom si ban nga focus exactly. Su fekkee yow da nga foog ne, ok, su ma cagantee, suma situation dafa change, dangaa nekk caga. Sa situation mën a change parce que fii soo ko liggéeytee doo am fooy fanaan, soo ko liggéeytee doo dundu. Ñun fii amuñ fi ndey, amuñ fi baay.
Understand nga? Ñu mun nañoo fii cagantoo. Maa ngi ñëw.
What I'm trying to say is different
No, maa ngi ñëw. Understand naa sa point. Why we can talk about the victims. We are the victims. We outside of our country, we are the victims. Because fii da nga dee gis sa mbokk sax amuloo, yorloo, mu gis la si mbedd bi, mu bàyyi la foofu noonu.
You know, when you say something, yeah, I always want to basically learn from whatever you're saying, yeah, because it's a xel la, and my mind and yours is different. So I always want to learn from you. But what I'm trying to say as a victim is different, yeah? And maybe you didn't get my point properly. Gambia is hard. UK is hard. Anywhere in the world is hard now. This is where we actually are in the world now. Fu nekk moo dëgër, fu nekk moo hard.
Exactly.
Okay, meaning by you are a victim, can you please explain it to us so that we can understand?
What I mean by victim, yeah? Exactly. Gambia, mun ngaa nekk xale foofu noonu, yeah? Sometimes suñ parents yi dañ dee jël suñ fit to the point boo xam ne there is something loo xam ne ñu ngi koo def and it's not right, but we cannot open up to our parents and say ne, "Oh, this is what is going on." And du dee nekk si biti de. These are actually your family members, either your uncles, all these people doing, molesting you, and you cannot be brave to even open your mouth and say that to your parents. Am I right or wrong?
Yeah, yeah, yeah. It's lack of communication.
So lack of communication, because dañ dee jël suñ fit. And I'm talking as
I know where you're coming from now.
Exactly. So when I said victim, this is what I mean by that. And you cannot blame these kids.
Yeah, Sarah, I understand that too. You understand? Like, I can say Gambia is one of the country.
Yeah, me myself, I will tell you something. Man juddoo ma si ñaaka because I'm not bragging, but I had everything that I had as a child.
sorry,
No, xaaral Sarah mu wax, xaaral mu wax.
Yeah, I had everything I needed as a child. I went to the best schools in Gambia. Yeah, but was it the things that I need in my life? Those are not the things that I need in my life. All those things that the good things that they were giving me, they were providing for me.
Let her talk, please.
As a child, this is not what I want. I wanted attention from my own parents to understand what I was going through.
Yeah, sometimes there can be too much lack of attention from our parents. That's in Africa in general.
And that caused me to go to school and be misbehaving. Like, dem naa different school, dañ ma dee dàqa because they could not get my frustration.
Ay, man ak yow ñoo bokk. Man school ñu ma suspend sax ñoo bari.
Thank you. When I came here in the UK, daf ma jël 2 weeks and they realized that something was not right with me. Whereby, like, I lived with my parents for so long, they could not realize that something was wrong with me.
But I can agree with you on that. There are a lot of traumatized people in Gambia. They don't know they are traumatized.
Yeah. So these are
Xam nga, xaaral ma tontu Siré waxam bi. Xam nga Siré, yow li nga nekk di boole, man si lu ma understand mooy man agree ma ak Siré. Parce que xam nga lu xew, gis nga sa doom, comme ni nga waxee diggante communication, sa parents yi xëy na yow understand la wala understand la side boobu ak bii si man dafa xala different because nga fii, tey Gambia bari na parents yoo xam ne ñu ngi defaral seen doom yi luñ munti bugga si kaw su, waaye xëy na yow di nga xala different ak ñooñu because xëy na yow mun ngaa wax ne ok, dañ ma dee tëj wala bugguñ ma def lii, man lii laa bëgg, waaye utee na nga dem jox sa boppa góor ñu laa vidéo di la laaj, wala ngay dem tëddaa different different góor, wala yow nga def ne yow amuloo kilifa, lu la neex ngaa def. Gis nga dëgër boppa ak jox góor sa boppa nekkul benn.
Loolu laa la wax nag, xam nga dëgër boppa
nekkul benn. Sa waajur nuñ la munti ñàkk a jox intention, waaye ba tey yow xam na alon koy tem musool ti. Nekkul ne da nga war a jump to góor to góor.
Awa, fii nga ñëwee nag si point bu important. Gis nga dëgër boppa.
Sister, may ma tuuti rek ma ñambaas foofu. Yaa jële Ziggy. Ziggy.
Ali suruwaa kaŋo fanaŋ mix jee, because nte la follow jamaa bee be suruwaa le.
I ye a je le, sister be topic o meŋ maakaŋ neŋ, ɲiŋ mu special topic le ti. Sister ka dulaa le maa meŋ ye a loŋ ko doolu be jee, i ka traumatize soto wo to le, like a ka meŋ fo de, is a kind of abuse. N na dindiŋolu ka meŋ soto n faŋolu la family kono. So ate ka wo le fo teŋ. So maybe a bi naa, maybe a si ke noo a elaborate more.
Bari nte maŋ soŋ daamiŋ na wo lem, wo niŋ kate
fandi. Waaw, léegi xam nga Awa make na benn, make na, da nga ñëw, you come to the point.
Nte lafita meŋ fo la doroŋ wo leŋ ko, advice doroŋ m be meŋ dii la, pour maybe nte be jii la le, n kana tara la Ziggy. N lafita meŋ fo la doroŋ wo leŋ ko, n na musoolu ye a loŋ ko musoo is a very, very, very respectful thing. Ala maŋ feŋ dadaa meŋ, a ye meŋ buuɲandi. Musoo, a ye musoo kumandi baake le. I ye musoo je de. Jigéen, musoo, billahi, wallahi, tallahi, ntolu kewolu n ka a fo moo meŋ ne ko Ɲiŋ ŋaaka le mu. N ka wo le furuku farako. Bari niŋ ɲinindiroo siita, pour ñu am jigéen, jigéen boo xam ne daf ñoo toogal si suñ biir kër. Musoo meŋ be sii la n na futuu buŋ kono. N ka taa musoolu nooma, n ka a fo meŋ na ko ŋaaka le. Jigéen
bu ñoo jublu, and nobody care about marriage anymore because marriage is scam. Until we see perfect marriage, they all end up in a messy way. Let me tell you something.
No, bad girl, bad girl, bad girl. N soto mani no.
I ye caŋo futuu baŋ, i ye musoo futuu baŋ, i diŋo naa baraka la, baraka la le. Moolu ka a fo diŋo ka naa baa la.
No, n soto mani doroŋ, you understand?
Baa jalla futuuta i faalu ye jaŋ, i ye i laa bankoo to pour i faalu ye taama i kaŋ, wolu la diŋo ka taa moo fuuriŋolu ti jaŋ.
Please. N soto mani doroŋ, maybe n be meŋ fo la wo leŋ ko, comme ça n na sunkutundiŋolu teŋ, comme ça doroŋ, i kana i faŋ dii n na
Baabu ka a fo a diŋo ye ka i faŋ tiɲaa. Ɲiŋ jamaanoo Baabu ka a fo a diŋo ye ka i faŋ tiɲaa, ntelu la kamera rek n ka n faŋ tiɲaa, we choose the lifestyle that we want.
pour comme ça doroŋ.
But no parents would send your daughter, your own daughter, to go be a prostitute or to go and live a nasty life. The kids that you struggle, you sacrifice your life for, you want them to better than you. You want them to have everything they wanted so that they can remove you from the suffering you are going through, the frustration and everything.
Kii lu moo wax nii.
No, maa ngi ñëw, Awa John, xaaral, maa ngi ñëw. You understand me? You understand? So, ma wax leen, ñun su yaay dañ sonna, man mi nga ni nekk fii, man suma yaay dafa sëy ak suma baay ba suma baay mu gaañu. Understand nga? Man soo demee Tanje tey nga uti suñ kër, nga ne Tanje nañ ñëw, ku musa dem suñ kër, mu ne dañoo aate xeex. Man suma diggante suma yaay ak suma baay, kenn du musa génn mu ne man. Understand nga? Waaye man mu ngay gis nii, Tanje laa la wax de, suñ la waxee naa dindi yaayam moo nekk di romane, yow sax dangaa wax déedéet. Man suma family, man rek maa fa nekk rancango, rancang 37 laa la wax. Man suma brother si suma sister, soo leen gisee dangaa wax ne bokkuma ñii. Man maa yabaate, man maa nekk first person bi nga xam ne I have child out of wedlock. Man maa nekk first, man maa nekk suma yaay doomam jigéen nga xam ne maa daw, ma bàyyi këram, ma ñëw Europe. Understand nga? Suma mag yi dañ ma mere, I keep doing everything I want, all my this lifestyle on social media. Dama dee sol lu ma neex. Man suma papa su nekkee suñ kër, suñ friends sax duñ dee ñëw foofu noonu. Parce que xam nga la, he doesn't want them to influence us to be a bad person, or he doesn't want them to even influence us to be a good or something. Because moom dafa foog ne daf ñu yar. Man dañ ma yar depuis si kër bi, man maa bëgg a nekkal ku ma mel nii rek. Man fence laa dee ñaay dem fuural. Su ma ñëwee ñu dóor ma ba ma bëgg a dee. Samedi lu may def mooy garaaw lu ma def Friday. Ba suma yaay sax dafa toog mu ne moom su ma bëggee dóor daf maa rey. Man dañ ma yóbbu bolon kono, ma daw si ñëw Kombo waat. Understand nga? Man yaru bu ma ko yeb kuluwo men kentara ma fe ma ko moo la de. Bara dango doyaata. Bara ma ke nte lafita ke la meŋ ti, maŋ ke wo ti.
No, nte lafita daameŋ to conclude wo leŋ ko comme ça donc,
You can understand it. Nte felenti, nte la family kono, nte la family kono, nte la family kono, nte moo jelu, moo 8 fo moo 10 ba maalo, nte dammaa ne diŋo soto, miŋ ye a loŋ ko a maŋ futuu. N na family kono, nobody believes that n faamaa diŋo be wo soto la le. Boloŋ kono, nobody, since they hear that news, everybody was shocked. Nte la sister so niŋ i loota i ɲaato, nte loota i be a fo la n niŋ ɲinnu maŋ laa kono kiliŋ. Because we don't even have the same lifestyle. Nothing, nothing like me. Nte dammaa, n baamaa faŋo fo a ka a fo ko ate maŋ a loŋ nte bota naŋ bulu jumaa la. You can understand it. So, like, just because, like, okay, you choose to be this person, maŋ miŋ ka a fo ko i maŋ i kuluu suwo kono. N baamaa ye lipoo meŋ ke nte la, a maŋ a kati ne, ka nte lipo la, ka bali ko
la suwo kono. Yow understand loo ko de.
No, dama understand. Adama Jona.
Déedéet, xaaral rek, kii lu moo wax moo nekk mu ne, xaaral rek, lu moo wax moo nekk mu ne.
Man dama understand.
Jigéen ñi, boy, Bad Girl, nañ leen waxante dëgg, jàng, dangaa gis nga dëkk ak góor si Europe bi sax. Bad Girl, ñu mayante rek. Dangaa gis
fi nga dëkk. Futuu, niŋ a diŋo lafita fuu la, diŋo be fuu la le, baa te kuu noo la jee. I ye musu fuuriŋo futuu, niŋ a diŋo lafita baraka la, baraka la, baa te kuu noo la jee.
Ñaata jigéen ñoo fi dëkk ak góor si benn néeg so many years? Góor gi pare pour takk jabar, dem ba Gambia, dem takk si ay mbokkam.
Dafa ne si sëy boobu noonu, gars yi dañ dee am peace si sëy boobu noonu. Nga betray.
Waaw, loolu la nekk di wax, moo nekk ne
But that's a choice. That's a choice for a human being. That's a choice.
That's a choice. That doesn't mean that the woman is bad. That's his choice, and he will not be happy in that marriage.
Naay, because daf ko am free of charge, loolu moo tax.
Ah, free of charge.
Waaw.
Free of charge.
Yaa ngi dëkk ak góor, every day mu ngi laa tëddee, every day mu ngi laa lukka, saa yu buggee tëddee mu ñëw tëddee, su buggee takk jabar, dafa dem takk
Bad girl, ali m be na sisters,
na ali ka tara bataariŋ ali la futuo kono, because you people think that marriage, you have to be perfect. Bro, ain't nobody perfect in this life. Your wife can be a perfect human being on this earth, and your kids choose to be a prostitute. You can do nothing about it. Your woman can be a prostitute, and your kids choose to be a preacher, to be a God-fearing person.
Bad girl, mun nga maa may 1 minute ma wax ko? Bad girl, mun nga maa may 1 minute ma wax lii, ah? Dafa am benn boy tayele.
Nte daal, ni nte mu
Déglu ma, bad girl. Bad girl, bu ma déglu.
Nga Cago, Cago ara be keriŋ ne Cago futuu.
Bad girl. Bad girl, déglu ma, dafa am benn, bad girl, déglu ma, dafa am benn boy, ah, daf ma doon case man. Boy bi, Ndeke dafa am jabar Gambia, xaw ma ko. So dafa am benn sister bu mu fi nekkal, ñu ngi dëkka ñoom ñaar 2 good years. Man xaw ma ne sax moo jigéen ñoo dëkka. Yaa ngi ma understand? Boy bi bàyyi fi xale bu jigéen bi, dem ba Gambia, taka fa jabar, teg ko si këri yaayam. Déglu ma rek, déglu ma rek, mu ñibbisi. Yaa ngi dégg? Man bés bu ma, man boy musuma gisante ma, waaye bés bu ma déggee dafa am jabar Gambia, xale bu jigéen bi dama ko call, xale bu jigéen bi jël téléphone, mu ma kii nii la fi mel, mu ma man maa ngi dëkkaa moom fii la ma bàyyi. Lu tax kooku mu bàyyi xale bu jigéen mu dem ba Gambia takka jabar? Because
yéen xool leen sëy boobu nu moo mujjee rek, kon toog leen ngeen xool sëy bi nu moo mujjee.
Góor moo bugg a free of charge because xam nga lu xew, every day mu ngi laa tëddee day and night, waaye nga bés bu mu paree pour takka jabar, Dafa expect ne jigéen bi moo dem takka, xale bu ndaw la moo nekk, virgin la moo nekk pour mu dem takka.
moo takka na du tëdd ak moom free. Are you sure she's a virgin?
Déedéet, xaw ma kum takka, she's a virgin or not, but kii lu moo wax moo nekk jigéen ñi ñoo war a bàyyi seen xel. Gis nga góor bugga na lu bon, waaye góor bugut yaayi doomam mu nekk lu bon. Bugut kenn wax ne kii yaayi doomam tëddee naa ko.
Adama John.
Góor moo mel noonu.
Adama John, uyu ma. Adama John, uyu ma. Gis nga jigéen boo barakee, that doesn't mean ne sa doom yi yëpp dañoo baraka. Understand nga? Jigéen mun ngaa baraka sa doom yi nekk foolish. Jigéen mun ngaa foolish sa doom yi ñu baraka, ñu they refuse to follow your footstep. Jigéen mun ngaa nekk ku baraka sa doom yi ñu foog ne, ok, baraka boobu noonu, like, it doesn't make sense. Like me, I don't want to be serious and I don't want to be like somebody that will put on hijab. I love my freaking, like, I love this nasty lifestyle I'm living. Man suma yaay wax na, solal hijab, dee prisi, defal nii. Ana doo dee gis sa mag yi, doo dee gis sa rakk yi, man suma yoon nekku fa. Man suma rakk yi yëpp a sëy. But I still don't give a fuck about marriage. That's my own choice. Understand nga? Nekku suma yaay.
Yow li nga wax ak ñun luñ nekk di wax du benn de.
Mais the same thing
la. Nekk di wax moo nekk góor kee lafta feyaa jankadiŋo la, bala a maŋ lafi musu jankadiŋo la, n ka wo le fo i ye tentiŋ. Góor moo buga lu bon, jabar ju bon.
ok, Adama John, Adama John, nte niŋ kewo meŋ ye diŋo soto, wo lafita nte futuu la le, n maŋ lafi. I don't want to. I don't want, just because ŋa niŋ ye diŋo soto, I don't want to. That doesn't mean n maŋ ka, i ye nte la kuruyaa je le, i ye a kafu ko I'm not a perfect person, but they still wanna get married. I don't care. Just because I have a kid for you doesn't mean I'm gonna settle with you. Or that's because I date you for 7 years, that doesn't mean I'm gonna get married to you. No. It's not working. Things don't work like that.
Ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, a be how many years le?
5 years. 5 years.
No, no, dindiŋo ɲiŋ 14 years le baŋ fo 15? I remember.
There is no 14 years. 18 years above, yoo le fo.
Ah, okay. Jamaa le be a bulu?
Yeah.
I ko doo bi jee, wo ka a borondi le ko seykuloo. Can you imagine?
Bari wo niŋ a ye wo expose, i si a soro noo wo la de. Wo mu, c'est social media abuse, you know?
Bari ate saabe ye a ke moo soro, i be ate le soro la
fo. Neexut ba neexut, waaye Gambie ñoo war a set rule boo xam ne si biir dëkk bi. Boo ko
I maŋ bari ta sa soro, i be nte la brother
le soro. Ñu yóbbu la police. Nga dem face police bi. Bés boo fa sootee nataali jàmbur boo xam ne vidéo boo xam ne waruloo ko post, ñu yóbbu la police, ñu tooca la foofu ba sa yaram bi yëg ko, nga xool na keneen ak keneen dinañ sañ di ko def. But Gambia tamit, ñun ñoo toog rek téye suñ boppa. Loolu moo tax Sénégal léegi defal loolu foofu noonu, nga post vidéo jàmbur, nga xool bañ la yóbbu.
No, it's a form abuse le mu, you know. Anyway daal, ɲiŋ kaŋ advice o di gal.
Gambian si ñoo fi
Bari Ziggy, ɲiŋ sister ɲiŋ daal, a fanaŋ lamoyi daal, a la kumoo daal is very important. Sister soolu be meŋ fo kaŋ ka taa Bad Girl niŋ Awa niŋ ɲiŋ sister ɲiŋ.
Yeah, niŋ ali be futuu la, cagoo futuu. Ali ye siimaayaa. Cagoo le ka moo siimaandi i la buŋ kono. Cagoo ka i respect le, because i ye a loŋ ne cagoo ye a loŋ ne feŋ wo feŋ be keriŋ banta a ye a loŋ ne. Bari i ye ɲiŋ moo deelaalu je. No, i ye ɲiŋ moo deelaalu je, niŋ wolu bota duniyaa kumpoo kalama waatoo meŋ na, i ka kuu le i kaŋ. Nka ali ye je, niŋ ali ye bondi Afrika, ali ye taa tubaabuduu, i ka ali bee jamfa, i ka taa sii i la haajoo la. Ali ɲaa be yele la le. Ali ɲaa maŋ yele foloo faŋ. So, nte be wo le fo la ali ye. Niŋ i ye musoo je i ye a kanu, hani cagoo le mu, a futuu, i ye a faliŋ. Cagoo ka faliŋ ne. Moo doo bi jee bii, wo ye cagayaa ke, a maŋ ke a la choice ti. Kuu la bula a la. Nte be wo le fo la ali ye. Nte, I'm not perfect, but I'm fucking proud of my family because, yeah, nte je, nte la family je. N fele kataatoo, nte le kataatoo ti n na family kono. Nte le kataatoo ti jee, nte be n felentiŋ. So, niŋ nte niŋ n na sister solo ta, I feel proud.
I be ka a fo ko pour i ye cagoo futuu, niŋ i ye wo futuu a be soobeyaa la.
Of course.
Ziggy, fo i maŋ a loŋ ko cagoo miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi cagayaa kono, i ye a futuu, billahi wallahi Ziggy, a nene buka muru, buka, cagoo le ka naa futuwo faŋo noo miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ cagayaa ke, muŋ ne ma wo loŋ?
I batu de, atelu meŋ ka a fo astafurlahi, atelu nte la Gambia brother jaŋ le cagoolu futuu jaŋ. Ɲiŋ tubaabu meeroo meŋ be buloo kono, cagayaa le ka tubaaboolu faa tele taa te futuu.
I bee be siiriŋ futuu buŋ kono, i ye ibaadu, hani i maŋ ibaadu, i be siiriŋ i ye keeɲoolu kanu, i ye respect because Ziggy. Ziggy, fo moo fo ye a je goal ti, a maŋ ke goal ti de.
Yeah. Zigi, nte, last year, n na brother, a taata Gambia. Just ŋa ne as a brother like this, German jaŋ. A taata Gambia. A niŋ musoo be time soto kaŋ, musoo dunta jonkoŋ kono ka kee wura. A ye camera landi a to, a ko n ye ko xaaral, su ma la koolee rek nga jël, am na lu ma la woon. Bari nte maŋ a loŋ faŋ ko a niŋ musoo be ɲoo kaŋ. So i ye a loŋ faŋ, a be wo le tandi kaŋ de, so ate be laariŋ kaŋ daamiŋ, a ye telefonoo muta ko niŋ moo be call la. So a ye camera turn telefonoo ɲiŋ kooma. Yaa, ko be si camera turn. You understand? So sunkutundiŋ ka bo naŋ jonkoŋo to, a juu kenseŋ bala kenseŋo, a bi naa kaŋ, kee la, a ko a ye ko xanaa si loo nekk call, a ko a ye no, nekkuma si call, dama lifin suma téléphone bi nii. N ɲaa be sunkutundiŋ e fidde n ka a ye TikTok to.
A banta.
N ɲaa ye sunkutundiŋo je jahara, a niŋ a ye time soto, wo be seyi kaŋ. A ye n call. A maŋ telefonoo ke video bila, a ye n call wo le de. A ko i ye ko yaa ngi dem, wo ye a la baagoo sika, Fat, maa ngi dem, maa ngi wa, yow nga parce que pare nga li nga def. Waa faale loo ma, yaa ngi sa téléphone. Tanta be diyaamoo téléphone to, wo maŋ a loŋ faŋ ko earpiece be a tuloo kono, n be diyaamoo téléphone ko. After a finta, n ko a ye ko ɲiŋ miŋ ke, niŋ miŋ ye a ke duuma a be diyaa le ye. A ye sonkoo boyi n kaŋ. Dee doo n be live la, n be semester kuwo kacaa kaŋ. Ŋa topic o ɲiŋ explain. Instant ŋa a je a ye n block. Because n be musoolu le kuyindi kaŋ munnu ka taa. Niŋ ali ye telefonoo faŋo je i buloo kono, i faŋ ke call laa ti, camera be turn, ŋa a loŋ ko i be a ɲaadaa le tandi kaŋ doo la, ka a fo a ye ka a jiibee bii ŋa miŋ naa fee n na buŋ kono.
Ɲiŋ a keta nte niŋ sa hani la kambaanoo faŋ kana laa la. It's crazy. This world is going.
Zigi, nte ka a fo musoolu ye, Zigi, musoo diŋ sotoo maŋ a tinna i ye i faŋ tiɲaa.
Gambia kambaanoo faŋo maŋ ewu.
Zigi, Billahi wallahi tallahi nte.
Adama John. Adama John, ŋa diŋ sotoo fo i ye, i ye diŋ soto je ŋa.
Barga, 1 minute, nte Awa Jonte. N futuuta le niŋ diŋ naani, n na futuwo banta, bari Zigi nte, billahi wallahi tallahi nte, I'm so fucking proud of myself. Because nte Zigi nte number one. Nte kee hani sa million jurumaŋ koto. Zigi nte n baloo ŋa respect le, respect wo miŋ ye a loŋ ko nte hani kambaanoo jaŋ bii saama jaŋ, n maŋ lafi a la faŋ. Because nte ka a je le ko niŋ futuu waatoo siita, i lafita ka taa musu kendoo le futuu, i ye a siŋ fanaŋ be sila kee kendoo ye futuu miŋ ye a loŋ ko moo te tambi la n be doo kaŋ, ka a ye ko i la musoo niŋ ka, i la ɲiŋ musoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a sebe le wala niŋ i denta a la. Dandi ka a futuu.
I'm proud of that.
Yeah. Nte a ke la. Wana n be daa wo daa, Zigi. Nte ka miŋ ke tubaabuduu, sunku jelu le be Gambia, muŋ ne soŋ na ka a ke? Nte be tubaabuduu le, bari n ka geejaa waafi le, n ka ɲankataŋo waafi, n ka kucaa waafi, n ka a bee le waafi. Dindiŋ jelu le be Gambia bii, niŋ i ye ɲankataŋo londi kono, i si i tuloo buŋ. Nte maŋ ke ɲiŋ na class ti. Nduŋ cagayaa, ŋa a miira a kono sela tubaabuduu le dulaa bee ti de. Because bii hani niŋ kee kiliŋ ye i laa, a be miŋ dii la, niŋ a ye 100 euro. Janniŋ niŋ kee faŋo ye i laa, i taata kambaanoo faŋo jiibee, hani a maŋ feŋ ke i la, niŋ i ka see, a si 200 euro bondi, 300 euro, a ko i ye ŋa ke paasoo ti. Gambia i bi taa kee dumaa jiibee la, a maŋ i sema, a maŋ feŋ ke i la, a ye 500 faŋo bondi, a ko i ye ŋa ke paasoo ti. A maŋ siyaa jee. Nte si miŋ fo noo, musoo diŋ sotoo maŋ a tinna i ye i faŋ tiɲaa. Ali ŋa n faŋo respect, ŋa n faŋo muɲa. Boy, niŋ kee, niŋ maaroo ye i maa Zigi, sex oil o sika, i ye a bo i juwo kaŋ, i ye i buloo bula i juwo kono, i ye i faŋ boyindi, i ye moɲo moɲo la bajoo kono, i ye i laa. Juwo buka diyaamu. Bari kee wo kee, sex miŋ ye a loŋ ko 1 minute feeling le, i ye taa i faŋ dii kee la miŋ ye a loŋ ko saama i si a ye i too tiɲaa, hani i diŋolu be sii la saama i ye a moyi. Boy, musoo mu buuɲaa taa le ti. This hurt me, niŋ ŋa a moyi Gambia, n na own sisters olu, keelu ka taa i be ali feeyaa la, i be ali pimpom la, i be fee la naŋ tubaabuduu. Muŋ ne jarita a la, muŋ kodi le jarita a la? Muŋ feŋ ne jarita a la duniyaa baluwo kono? Feŋ maŋ jari a la.
Adama John. I batu de, Adama John. I ye a loŋ hani moo meŋ faŋ ka diŋo soto out of wedlock, moolu buka understand. A maŋ ke ka a fo ko jeenoo wala cagayaa, wo le ye a tinna moolu ka diŋo soto janniŋ i ka futuu. Moo niŋ moo ka tara kanoo kono le, a ye tara la kuwo ke kaŋ, diŋo ye naa naŋ, wo kanoo ye wo meŋ soto maarii ye, i buka lafi ka diŋo ɲiŋ bondi because, you know, like, you wanna have something special from that person. Wo diŋo ye wo soto kanoo la, a maŋ ke ka a fo ko i taata le bii niŋ ɲiŋ maarii ye i laa doroŋ i konomaa to maarii ye.
Moo ge this kindergarten.
I ka understand? So moo jamaa buka wo le understand noo. Comme ça, niŋ i be futuwo kono, i ye a loŋ, musoo doo be jee niŋ a futuuta kewo, niŋ i ye a forcé futuwo kono, a maŋ lafi kewo meŋ na, a buka soŋ ka wuluu a ye. Bari musoo niŋ a futuuta kewo, a faŋo lafita meŋ na, saŋ wo saŋ doo be jee kulliyoo i ka a ke i la suwo kono wala ɲamboo. You understand what I mean? So that's the thing. So people need to understand that, okay? Huh? So that's the only thing I have to tell you people. Ali taa baloŋ kono wala n ka a je wo Guinéen, wo Ivoirien sunkutoo meŋ ka a keemaa la jaŋ. A ye a bondi Afrique sa, a naata fo France jaŋ, a taata kee doo ye a konomandi a la buŋ kono jee. Wo fota wo la le, i be kuu la le kaŋ jaŋ. A be a ko ntelu meŋ be Europe, ntelu mu cagoolu le ti, no problem. We are international, so we agree with that. But you people, you people will not see peace in your marriage home. That's the thing. I be musoo futuu la, i ye a tu i kooma Africa, i ye naa jaŋ moo doo ye tara i niŋ musoo tuluŋ ke kooma, ka a feeyaa loŋ de, ka a muta, ka a toroŋ toroŋ. Bulubaa niŋ mara la santo duuma. I be a ke la football ti janniŋ i ka naa naŋ. Nonsense. Gambia niŋ a ka taa DNA test ka ke jee.
Kee jamaa bi jee bii, a be diŋ jamaa balundi kaŋ, i maŋ
faa diŋo ti. Naka lañ ko dee waxatee? Ba pare Gambia tamit, foogu leen ne it's high time ñu am loo xam ne dañ ko mun di ko def pour ñuy test xale yi.
Sira, DNA test su amee Gambia, billahi wallahi tallahi laa la wax de.
DNA test. No, I'm just talking about, like, kon, like, ñuy dem di seet seen wér gu yaram when it comes to, like, sexual transmitted disease yi nii, because Gambia dafa bari léegi and some people are actually walking with a lot of it without even knowing.
Sira, Sira, na gaa indi DNA ci Gambia rek, man loolu rek laa soxla.
It's serious de. They need to help these people.
They need to bring DNA in Gambia. Atelu jamaa bi jee, ali moo 15 be ali faa la
kordaa. Xanaa xamuloo ne feebar AIDS léegi Gambia la gën a bari fépp.
That's what I'm saying. But the saddest part of it is because these people don't even know they have it.
Ba pare boy, suñ demee semestre ya duñ dee use condom, dañoo dem di daaj xale yi noonu rek, duñ dee protect seen bopp.
Gars yi xamuñ loolu noonu.
Duñ dee protect seen bopp because dañ dee wane kii Europe la jógee, amul feebar. Yéen xamuleen ñu dee jógee Europe ñoo gën a am feebar.
Dafa crazy because ñun fii nii, ñun every 2 months bu nekk dañ la dee fàttali, they will send you a test for you to do it every 2 months.
Thank you.
Gambia, they need to have all of this. Nañ leen waxante dëgg, ñu ngi wax Gambia, Gambia, Gambia xale yi, waaye nguur bi nekkuñ di dimbale kenn. And it's so sad.
Very sad.
Problem bi start from there. Because all of these things, we need to have it. Gambia is a small country. Gambia even 3 million people, sir. So why can't we not have all of these things? Why?
Gambia moom daa jar nga daanu rek nga dem ma dem.
No, but this is not even, like, it's not even funny. This is crazy. Crazy.
Moo tax xale bu ndaw boo gis weenam baa ngi ree, mu ngi weya, mu ngi def XL badays, drawers M.
Because they're not being taught. Loolu mooy problème
bi. Because xale góor yi pamti pamti nañ seen yaram yi yëpp be.
Ite ka jitoo ki jumaa le?
This is sad de. Like, they need to do something.
Jifti man nan tana janda ka te fonga la ya.
Dañu war a def dara si lii. They need to. Gambia yi war nañoo mun a am fu ñu leen a tesee all the time. Fii nii test boobu doo ko dee fay sax, you don't pay for it. But Gambia yaa ngi dox a feebar, xamuloo ko for so many years. Nga toog rek ñu ne pam dee na, lan moo ko rey? Oh, dafa
jàmbat malaria. Malaria leen dee wax de.
Malaria kese, kese, kese.
Ak kuma laa dimi.
Diagnose people.
Nga dégg gaa ñu ne kundimi kenseŋo le kaari faa.
Dama xam ne Sira, tëdda ak góor nu mu méttee, nga imagine nga nekk néegi góor guddi ba boor set mu lay pam-pam di la daaj left right, left right ba boor set, nga sol sa drawers mu jam la 500 ne la demal. Ak laalante nu mu méttee, soo lekkut yàppa dëgga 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 dëgga. Nga tiim góor mu lay pamti pamti, góor nga xam ne moo gën a ñàkk xel si jigéen, mu lay tëddee, mu noppaleku 1 hour, naan Red Bull, tëddaat sa kaw, noppaleku 1 hour, lekka kebab, tëddaat sa kaw. Yow nga imagine yaa ngi tëdd rek mu ngi lay tëddee. Ëllëg yow nga war a eew, nga sol sa yére aj sa baak, nga ne yaa ngee ñibbi. Yow soo demee nga toog tranquillement nga xelaat. Wallahi soo nekkee ni di nga war a xam ne dëgga dëgga man suma waajur yaruñ ma si yoon bi, yoon bi ma nekk du yoon bu baax. Nit léeg-léeg da nga dee toog nga aat one on one, nga toog nga yar sa boppa.
Xale yi seen boppa ñoo jël seen yooni boppa.
Sira, ñun suñu neexee ñu ne Europe lañ nekk, amuñ fi ndey, amuñ fi baay. Lu ñu neex la ñoo def. Sira, man loolu dama ko dee wax TikTok sax.
Man maa ngi
Ma ne man su ma nee góor du fi duga.
Laa génn suma këri papa, age of
Man su ma nee Sira, góor du fi duga. Dama ko dee wax TikTok everywhere. Boy, man góor, man suma jëkkër suma taka virgin nga maa fekk. Amul am naa doom ne xale bu ndaw laa, xaw ma dara. Parce que man suma yaram bi duma ko jox góor, si daa ko jox góor sax nga maa pamti pamti nu mu la neexee, xelaatuma ko sax. Ëllëg nga war taka jabar, dem taka beneen jabar boo xam ne nga ne kooku moom a gën, nga bàyyi man ni woon ni mi soobe siire fo.
Non, waaye Awa John, Awa John, léegoo léegi daf dee baax de, nga gis kooku su demee sëy ji, xelam bi daf dee nekk si yow, soo sëy boobu du mujjee, dafa dawaat mu ñëw si yow.
Jaru ko.
Jar na ko kay.
Jaru ko de.
Man de soo leen mel ne suma maas yi man moom
Xale góor yi nga xam ne fen rek la ñuy def, duñ gis sa drawers, sa badaas rek la ñoo gis ñu lay toogee.
Awa John, gis nga góor, góor mun na laa fenal de, mun na laa duulal, waaye góor moo gën a xam jigéen bu neex ak jigéen bu neexut.
Man su ma doon advice jànxa yi daal. Jigéen
Adama, Awa John, Adama, Awa John.
Xam nga suma advice mooy lan?
Awa John, xanaa gëmuloo loolu?
Jigéen seen boppa ñoo war a am jom si góori Gambien si te xam ne farataluñ jigéen, amuñ.
Non, li nga wax moom dëgg la, because man suma ex daf ma ko dee wax, mu ne musta laal jeeg bu safee comme man. Billaay wallaay, buñ sëyee. Mu ne moom musta laal jigéen bu neexee comme man. Mu ne ma musuma xam ne sa place di leen dee neexee. Waaw, mu ne ma
Awa John, Awa John, Awa John, waaw, waaw.
Xam nga, like, you, Awa John, like, you never, like, Awa John, you never handle a guy that, like, xaaral de, you never handle a guy nga xam ne, like, you people are doing. Mu taxaw rek mu confess, like, mu confess laa la wax.
Soo leen bëggee jàmm daal, bàyyi leen góori Gambien si.
Awa John, understand nga ma.
Zigi nte, n na ex, billahi wallahi taala, tala ko nene ma musoo maa miŋ diyaata i ti. Man dama neex ba ma ko xam. Moo tax nte buka n faŋo dii kee. A be ni Ala ti.
Guys, I'm going to bed. Good night.
Awa John, Awa John, nekkul wax de. Awa John, léegi léegi, maa la ko, Gambia boys moom hypocrite la, ñoom duñ dee taxaw sax ñu wax la dëgg bi.
Yow dugal rek, bul worry.
Seku de any interest ni de, Seku mala ide mine je interest, very interest. Seku muka kuma dimaa moyi interest, interest. Seku de be siri da
Awa John, Awa John, Awa John, musuloo nekk ak sa far, like, you know, like, within 1 minute rek mu ñëw nga laaj ko mu ne la ne, "I feel so excited." Nga laaj ko mu ne la, like, no, wax ba am na rek.
Waaw, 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 waaw.
Mu egg, dafa egg rek mu wàcce, nga laaj ko mu ne la, "I feel so excited." Excited about what? Moom sax dafa confess, yow forcé wuloo ko sax, after yow sax nga, oh no, like, no, like, hey, hey, hey.